De la méchanceté gratuite.
Méchanceté.
Ayca, nuyu nañu leen, ah, parce que 45 bu daan jotee dañuy sóobu ci yéene kaay yi. 57 moo jot. Nuyu nañu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun, waa école police. Dama jot seen message nag, nee nañu ñun la ñuy seetaan, waa école police. Donc Alioune Ndiaye Tawféex, l'école police bu Dakar, Cheikh Ndiaye coiffeur, Soukayna Diak, ñoom ñëpp Bambilor ak Fanta Ndiaye, kooku sama jabar la. Ñu leen di nuyu bu baax nag. Voilà, ñu ñuy seetaan. Kon nag bu waa régie bu fekk sama jabar la.
Waaw, baax na kay.
Fanta Ndiaye laa wax.
Waa régie nañ dem.
Voilà, waa régie, yéen a kaay groupe des médias ngeen may jox la tribune, comme te tey noonu ngeen ko bëggee. Ah Yacine, très bien, parce que man nee naa la kenn du ma tooñ. De la méchanceté gratuite. Yéen a kaay groupe des médias dafa ñëw ci li ñuy wax ne kon ñaar ñi war a ànd rek ñoo war a ànd. Bu ñu àndul faw nag mu am lu feeñ, ndax dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd, dërëm ak ñaar dërëm bu ñu àndee faw nag dërëm ba feeñ wala ñaar dërëm ba gën caa fës. Looloo sabab na ñu ne xeex bi xeexu Bougane Gueye Dany la ak Ousmane Sonko. Ñaar ñi dañ leen rejeté, ñaar ñi dañ leen écarté ci li nga xam ne mooy législative yi. Kon ñoom ñaar bi boo ñu bokk xeex bi, lu ko mooy rek ñoom ñaar ñëpp dañuy àndandoo suuxandoo. Yéene kaay bii di Tribune fa la génne, ndax nag nee nañu Yewwi gëm sa bopp out. Kon teg nañ leen de côté ñoom ñaar ñi nga xam ne nee nañu bu kii di xeex anti système bi ak ki nga xam ne moom it anti système la, nee nañu ñoom ñaar rek ñoo mën a ànd, Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko. Donc soit dañuy xeex ànd jàllandoo, askan wi jàppale leen, wala ku si nekk rek demal sa bopp ngeen xeex. Te nag nee nañu mbooloo mooy doole. En tout cas yéen kaay bi foofu la ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy législative yi ak nag la ak ni ñu publication li si direction générale des élections. L'info dafa ñëw daal di dëggal ay kàddoom, nee na Sonko et Bougane même combat. Comme te nag même combat la, kon nag ñoom ñaar mënuñu def lu dul joxante loxo. Birahim, bàyyi yëngal sa bopp, parce que ñoom ñaar même combat la, même combat la, parce que ñoom ñaar ñëpp la ñu def out. Non, dëgg la, l'info moom moo ko wax. Nee na ñoom ñaar ñëpp, muy Ousmane Sonko di Bougane Gueye Dany, ñoom ñaar out. Parce que bu fekkee liste titulaire bu Yewwi Askan Wi dañu ko rejeté, moom mooy ku nekkoon ci bopp titulaire bi du Ousmane Sonko. Waa léegi ñoom ñaar ñëpp bu ñu leen rejeté, kee moom listam yëpp la ñu rejeté, moom gëm sa bopp, kee titulaire moom bokkul. Du coup kan moo ñoom ñaar ñoo war a mën a bokk joxante loxo xeex xeex bi. Lu ko may rek ñoom ñaar dañuy àndandoo suuxandoo, ànd xàccindoo dóorandoo, am ku si nekk xàcc dóor sa côté rek, ñu xajal leen ñoom ñaar ñëpp, ñu mbas leen, état mbas leen, ku si nekk jàll ca côté. En tout cas l'info foofu la génne: contre le rejet et l'irrecevabilité de leur liste, Sonko et Bougane Gueye même combat. Sénégal yu bëri nag ñoom sax loolu lañ doon xaar. Nee na ñaan ñi buñ booloo woon dina am doole torop. Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany amul benn problème. Loolu lépp li ci kanam mën na ne, parce que politique tam mën na dajale ñu ne gis nañ fi lu ne. Aja andi leen ma beneen yéenekaay rek bu leen gën a jigee. Antoine Félix Diome exclut Sonko et Yewwi. Kon nag noonu la ñu ko gisee. Ah, démb bi ñu publier li nga xam ne moom mooy liste yi, Walf Quotidien nee na nag neexul ba neex, waaye ki def sélection bi, parce que nee nañu du ay élection, ay sélection la. Ki def sélection bi daf caa génne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Yewwi, te ki def sélection bi du kenn ku dul le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Yéenekaay bii di Walf Quotidien fa la jëm, fa la génne. Laas yéenekaay nee na Macky prescrit la dose. Loole nag mi ngi jëm ci kër docteur, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ si nemmeeku woon démb. Am ndëpp la woote. Nee na nag rawatina fi nga xam ne fa lañuy denc xale yi, liir yi, nee nañu service boobee faw ñu xoolaat ko. Woote nañu dëpp nag, waxtaane ñu ko démb ak mboolem ñu nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi. Ba tey ci yéenekaay bi, la liste nationale de Yewwi invalidée. L'opposition nag nee nañu dëkkab doore fayoo koy tas, te mbiri mbéjum kanam la. Comme dañu leen baj nag, faw ñu wane seen bopp. Ñoom ci boppam ñu ngay wooteem ndaje. Manifestation bu mag la ñu fës kéene woote ci àjjuma ji, ñoom opposition bi, rawatina waa Yewwi Askan Wi. Ñu jàll ci Direct News bu fekkee jàpp waaw, c'est bon. Vox Populi. Vox Populi dafa ñëw ci Sonko ak compagnie promettent une riposte énergique. Voilà, kon nag bee boo ñu xam ne nee nañu mbir yi du ñu ko bàyyee noonu mu sedd. Ñooñu Déthié Fall yi, Ousmane Sonko yi, Guy Marius Sagna ma nga xam ne ku ko oo mu wàcc si terrain bi, ku ko oowul mu wàcc si terrain bi. Ñoom ci boppam nee na ñu du ñu bàyyi mu sedd, ndax ni ñu leen bëggee écarté ci élection yi, rawatina ci seen liste nationale bi, xel xalaatu ñuy bàyyi mu jàll. Kon nag ñoom démb ci xaaju guddi la ñu génne seen communiqué, fës kee ne xam ne kon nag dañu dellooti buum sa mbooy mbooga yëngu-yëngal. Direct News, Direct News dafa ñëw ci direction générale des élections dafa disqualifié Yewwi ba noppi it qualifié Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar ñoom it jot nañu seen wàll, donte ñëpp jàpp nañu ay dóor la rek, ndax liste suppléant yaakaar naa ne boo ko écarté bëgg a jàllale titulaire dafay xaw a doy waar loolu nag, ndax nag yëpp la ñu war a mën a soit boolendoo comme mburox soow rek, Boole naananoo wala boole këpp këppandoo. Donc ñu bëri nag ñu ngi si am ak réer jëm ci li nga xam ne moom mooy ni ñu écarté li nga xam ne moom mooy suppléant bu Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien dafa ñëw ci législative yi 2022, Yewwi out. Direction des générations dafa rejeter les suppléants de Benno. Yewwi nee nañu nag 200 000 personnes la ñu bëgg àjjuma. 200 000 personnes la ñu bëgg àjjuma ñu daje fii ci diwaanu Dakar. Lu mu ci manti doon nag, manifestation boobee lu ñu bëgg a woote. L'évidence, bu fekkee am ngeen ko, mën ngeen ma ko waajalal mu ngoog. En tout cas loolu la ñu woote, ñu gis ko it ci L'évidence. Bu fekkee jàppandi na. L'évidence dafa ñëw ci li nga xam ne mi ngi xew ca dëkkub Mamadou Fofana sa Géejawaay, quartier Ndiobène. Parce que nag l'autre jour maa ngi fi taxaw sax doon ko félicité Habib Niang, defoon liggéey bu rafet. Am ñu nga xam ne daf leen joxoon ay seeni titre, ndax nag 25 ans ñu toog, bu ñu tëddee du ñu nelaw ngir amuñu seeni kayitu kër. Président Macky Sall joxoon ko ordre ngir mu taxaw ci, mu taxaw si ba kayit yi war a génne. Alors mu jox leen ñooñu ba paa yi commencé mbégte fa jubilé. Receveur teg si tànkam. Nee nañu nag receveur moom nee na mukk du ca dal, moo ci teg ab tànkam. Donc nag Diallo la defe naa receveur bi. En tout cas moom moo si teg ab tànkam. Moo tax démb ñoom ñëpp fa la ñu dem wutali paa yi, ñu si bëri fa lañ dem taxaw. Nee na nag comme te président Macky Sall moo waxoon joxe tegtal ngir Habib Niang dox ca, dox na ca. Receveur nee na mukk du sa dal te seeni këyit la ñu bëgg. Receveur des domaines bu Guédiawaye.
Paraît-il que 60 baux rek la jotoon a joxe, mu des 200 et quelques baux.
Léegi 200 yi
tax paa yi jubal si fa ñëw doon laaj ci seeni. Ñu jotagul boog di laaj ci seeni baux. Bon, maintenant receveur dina jéem a xool nu mu ko régler le plus rapidement possible.
Nu mu
Oui, jox leen seeni baux et puis ñu nekk ci leneen.
Alors mu ngoo kon nag receveur, mbir yi mi ngi des say loxo, ndax nag saa waay def na liggéeyam ba pare. Li ci des kay nag mooy nga wëyal la nga xam ne moom la président Macky Sall dige woon, digg na leen ko, kon nag jëfe ko. Fu mu nekk nii nag receveur moo si teg ab tànkam. Yéenekaay bi di Le Soleil, gannaaw nag sunu juróom-ñaari maam yi nga xam ne ay Kocc Barma la ñu def nañu la ñuy def ba noppi, kenn si ñoom nag jot naa génne, ñu koy wax Papa Oumar Sakho ci Le Soleil. Moom nag la mu xam ne moom mooy président Conseil constitutionnel bi, nee na nag seen liggéey metti na lool nag, te la ca gën a metti mooy dañu war a def seen kéem kattan ngir nag balance bi nga xam ne moom la ñu misaal ci wàllum yoon, ñu def ko ba mu équilibré, du pente gauche du pente droite. Te loolee nag ñoom dañ siy bay seen, dañ siy xar seen tànk tubéy ba noppi it ñu def seen kéem kattan ba nguur gi mën a garantir sécurité citoyen yi, waaye it nécessité ngir ñu respecter les exigences de l'état de droit. Wàllum état de droit ngalawaay nañu ko respecter. Yéenekaay bi foofu la génne. Boo leen ma mënee jox benn, yaakaar naa ne 8h04 bés bu fekkee jigéen na leen. Scénario catastrophique noonee la ñu ko rek woote. Scénario catastrophique bi moo ngi jëm ci irrecevabilité bu liste nationale suppléant Benno Bokk Yaakaar ak titulaire yi. Scénario bi nag mu ngoog, conseil constitutionnel bi moo si des. Dernier recours bi yaakaar naa ne ñoom la. 48 heures la ñu am ñi nga xam ne dañ leen rejeté ngir ñu dugal ko. Sunu juróom-ñaari maam yi am 3 fan yu nga xam ne warees nañu sa taxaw ngir nag sëggaat ci dossier bi. En tout cas lu mu ci manti doon, actualité bi loolu la. Temps bi daf ñoo xoj ndax 8h05 Odia foofu la génne. Fu mu nekk Barthélémy Dias moom moo ci des, fës ne jàkkaarloo ay naataangoom. Donc xeex bi fii ci diwaanu Dakar, soo moytuwul xeexu socialiste lay doon. En tout cas Barthélémy Dias mi ngi fës ne jàkkaarloo Alioune Ndoye, parti socialiste woon, Bamba Fall parti socialiste la woon. Ñoom ñaar ñoo bokk seen ak ndaje fa ñu daan daje di ko waxtaanee. Kon nag combat socialiste la, te combat bi nag kan moo enu donkaasu gi? Khalifa Sall. Khalifa Sall ñëpp xam nañ ne réeroowul ak Bamba Fall, réeroowul ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Kon nan la war a arbitrer li nga xam ne mooy combat bu Dakar ci législative bi? Moom laa yërëm fu mu nekk nii, moom Khalifa Sall mi nga xam ne ñëpp joxoon nañu ko baaraam te ba léegi yéegul yàbbi si. Kon xeexu socialiste la, nekkatul sax xeexu opposition. Comme El Hadj lu muy wax rek, fa ñu koy daje di ko waxtaane, ñun citoyens yi duñ ko fekk.